Màgge.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi. Day mel ne laaj bu yaatu la, waaye mën nañ koo ji li nga xam ne mooy xett li jamono. Ñi ko jiitu woon ñëpp da ca tibboon dara joxoon leen ko. Moom nag bi mu egsee mu boole lépp teg ci loxoom. Bi muy dem nag jamono moom ni mu baaxoo, te loolu xikmab suñ boroom la, mooy mbir lu mu gànjaru gànjaru bu ko ngelawul jamono yàggeewal mën naa dem ba am ca yu ñu fàtte. Li fekk ñu koy fàtte nag mooy jural ñi koy dund ñu am yuñ ciy soppi. Loolee nag mën naa dem bañ jàpp ne mooy cosaan la, mën naa dem it bañ ngoy ca bu baax a baax jàppe ko muy dëgg. Loolu moo tax lislaam dem ba toll ci jamono joo xam ne ji ku toll ne sëriñ bi rekk moo ko mën a beesalaat. Ñi ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari nañu. Kenn ku ci ne ba nga ñëwee la nga yeesalaat ci lim indi woon, taarix tudd na ko. Waaye nag suñu jàngee taarix ci ak maandu, nga xam ne jubluwuñoo farfarloo, dañ koo jàng ci ak maandu, danañ am firnde ju leer ci ne ku toll ne sëriñ bi moom ñëwul ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Te ni mu delloosee mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñut ci jenn jamono ci jamono yi ko romb. Kon nag day mel ne ci déggin woowu mën nañ cee sukkandiku ba xam ne doomu aadama am na doye di ku ko Yàlla lëkkaleel ci lépp lu baax rekk, àdduna di ko fexeel, seytaane di ko jiima gàllankoor ngir mu di ca rax yu ko koy fàtteloo. Loolu moo tax ñu dem ba jamono bi sëriñ bi feeñ, suñ boroom moo ko baaxe jamono, baaxe ko réew mi. Loolu ab sew-sew bu am solo la, ndax léeg-léeg nit ki tawféex dana egsi ci moom ak nite tax du ko dégg, waaye tawféexi sëriñ bi moom jenn tawféex mësu ne toll. Nga xam ne ñun ñi ko am, li Cheikh Mamadul Fadil daa wax ne sëriñ bi kenn amul lu toll ne moom, nañ ko jàpp te xam ne kenn tollul ne moom. Noonu rekk la demee woon, ndax fi mu fekkoon diine mooy demoon nañ ba lëkkale ko ak yeneen, ndax wurus li muy gànjaru gànjaru su yàggee fi béréb te fompuñ ko faaw am yu ca taq. Du tee mu dese cosaan la nag, waaye faaw am yu ci taq. Te mbir moom ni mu baaxoo mooy su demee ba mat sëkk, léeg-léeg ak wàññiku moo ciy topp. Moo tax diine ñu demoon ba toll ci jamono joo xam ne ji dafa mel ni nit ñi dañoo séddalikoo ay kuréel. Mooy ñi nga xam ne dañoo rax aada ci diine. Aada dafa am doole ci ñenn ñi. Léeg-léeg dañ koy cuub bëgg koo niroole ak diine, te bu seytaane sotee ci nafs bi def loolu, bakkan bi def loolu, bu ko seytaane dimbulee day dem ba loolu mooy dugal ci moom nag li xewoon ci jamono ji sëriñ bi ñëw. Nga xam ne jëmmi Alxuraan Am na nuñ ko jàppe woon, am na ñi ko mokkaloon, façon puukarewu bu àdduna fés lool bu nekkoon ci ñoom. Am na ak ndoomi soxna nu ñu ko jàppe woon. Am na nituk diine image bu mu daa jox boppam ci biir société bi, te image bi mu daa jox boppam bu ko ca keneen royee loola day gën a xumaagal li xumaagoon rek. Moo tax sëriñ bi suñu boroom a ko waajal, ndax mooy def su coobarewoo ngir xettali aw xeet, mu waajal ke leen di xettali ba dunduloo ko expérience yoo xam ne yi dana ko wan fi mu war a jëm. Xam nga sëriñ bi keppaar gi mu feeñ diine kese la, alxuraani kese la, sunna su set wicc la, ngir ñoom taq-taq yi ñuy wax laltaayi suñ boroom yim laltaayalal sëriñ bi la bokk, doonte ne am na sabab yeneen. Nga xam ne waa Saalum ñëpp a fa daje woon, gox bu ne ñëwoon nañ, kon xam na kenn ku ne luy sa mbir. Xoolal laltaay ji ci tege mooy mu war a sàmm wor may waajur. Xoolal taxawaay bim ci am ak bind yim ci jàngale ba waajur wi suñ boroom jaxase ko ak nituk àdduna ngir laltaay yi sëriñ bi ci xam nituk àdduna ñëw. Nga xam ne moom itam bi mu egsee foofu lam fa dund, jaxasoog ñoom, gis seenu demin, gis ban relation moo leen lëkkale ak nituk àdduna, nituk diine. Yooyu yëpp sëriñ bi dund ko muy expérience yu tegaloo. Mu ñëw nag ci biir daara ji gis ku ci ne lu ko yëkkati. Nga xam ne daara ji université bu mag la woon boo xam ne bi ni ko sëriñ bi melale ci xasida gi mu def ci Sëñ Mor Anta Sali, ñëpp ñoo ko daa wut si di sàkku si xam-xam bu rëy ba nga xam ne moo fa nekkoon. Kon gis na yilla yi tax nit ñi ñëw di root si ci waajuram, waaye nag Yàlla tëbb na ko xel mu mat sëkk te ñor, mu ko mën a seggloo ba muy xàmmee kenn ku ne li ngay wut si lan la. Am na ay muxaddimaat yu am ci nekkug waajuram yu wane ni kii de am na fu muy jëmi. Muxaddimaat yooyu li ci jiitu mooy mat gi Yàlla def ci moom daf cee feeñ, mooy sëriñ bi ki xam-xam yëkkati woon boo ko tegee bët da ngay gis ku la ci jommal, koo xam ne kii mësoo gis ku mel ne moom. Gis ngeen taalif sax ci jamono yooyu la ko tàmbali woon, nga xam ne taalif yooyu dafa yéemoon waajuram ba mujjoon na di ko jàngale. Am na ci njabooti boppam ñoo xam ne nii jàngal na leen taalifi sëriñ bi. Waaye muy jonjoo ak waajuram ci anam gi muy jaxasoo ak nituk àdduna ki nga xam ne moom la leen Yàlla booleeloon ci jamono jooju, ba yu bari dox seen diggante yoo xam ne nii béréb bi du ko laaj xëy na. Waaye ci biir loolu nag daana am ay wax yu muy sànni ngir wane ne yitte mën naa gën a kawe li indi nit ñi. Gis-gis bi moo gàtt rek, waaye am na lu ko ëpp, am na lu ko sut itam. Loolu moo waral ngay dégg loole mu daa wax jàng jàng ni xam mokkal tari yooyu yëpp baax na, waaye nag dégg fa mbindin wa nekk, loolu mooy yitte ji. Su ko defee comme sëriñ bi moom tànneefu suñ boroom la, tànneefu suñ boroom du amub gàkk, moo tax yëpp Maanaam buñ jàpp ne mat sëkk gi dafa xew ci ginnaaw bi fi waajuram jógee, ak mat sëkk ci jamono yu waajuram la xewee, ndax yii mu doon junj ku matu sëkk doo ko junj. Waaye nag sàmm na wor may kilifaam a ngi fi, ba tax na ndigalul yonent bi nag mi ngi rot ci moom sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi rot ci moom ginnaaw bu ko waajuram wanee ginnaaw ba noppi. Fekk na def na diagnostic bi war ci mbooloo mim nekkal, dox na def siyaaxa, wër xool xoolaat ba peeg àdduna, ndax am na koo xam ne kii waroo am kumpa ci fi nga jëm, jawaani bi yépp danga ko war a peeg. Loolu moo tax nag bi mu demee ba ginnaaw waajuram, ci ni ko sëriñ bi waxe bis bi keroog bi ñu fanaanee ci laylatul xadr ga ba xëy, yonent bi indil ko la mu yoroon nag sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Muxtaar, xam naa ni yaa ngi fa am solo.
Waaw kay.
Nga xam ni laytaayal nga ko ci ay jawaanib